Ñu ne si live bi yëpp. Sëñ Bada, kontaan nañ ci sa taxawaay, rafet na, macha Allah.
Ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay bu baax.
Mais juste am na débat yoo xam ne jërul di waxtaan quoi. Parce que pétition yi ñuy wax nii, normalement dafa am sax ñoo xam ne nii ñoo ko war a signé. Bokkul ak seen faux pétition yi ñuy wax nii. Li ma mën a wax rek en grosso modo mooy seex bi ñoom mënaluñ ko dara. Te sax am na foo xam ne ni duma ko wax ni publiquement, mais bu ma déggante woon ak seex bi mën naa ko wax. Moom si jëmmi boppam fi mu ne ñooñu koy jéemal si del kii pétition ñëpp mën na leen indil problème. Après am na yoon boo xam ne mën na fa aw, mën na leen créer problème. Mais nag moom pour rassurer ko, moom na dalal xelam, mënaluñ ko dara, virgule, mënaluñ ko. Ci seex bi man moo gën ñeneen ñooñu nekk foofu yëpp di rëy làmmañ di wax, seex bi moo leen gën fopp. Li muy servir peuple bi wala li muy jariñ ci société bi, ñoom jariñuñ ko. Donc am na yoo xam ne jarul sax di tardé wala di perte temps. Parce que ñoom li ñuy def moo gën a pire li cheikh biy def. Daf jigéen ñi saaga ak yeneen ak yeneen, te yooyu ci Ahmed Cissé deful noonu. Moo leen gën a civilisé. Waaw, moo leen gën a civilisé, moo leen gën a doon jantal, moo leen ëpp xam-xam, te buy wax da ngay xam ni kii di wax boroom xam-xam la.
Dëgg la de, c'est vrai de.
Waaw, te moom bañ na ba protection internationale la yor, muy asilo.
Dëgg la.
Amul lenn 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 loo xam ne mënal nañ ko ko. Waaw, kon nag na dalal xelam. Man après dinaa la jël ci suuf am yu ma kii, après ñu expliquer beneen procédure, mais pour rassurer ko moom mënaluñ ko dara, na nekk ci boppam. Waaw, dërëm bi gën a ndaw laa la wax, mënaluñ ko ko.
Très bien.
Bu tëddee na xelam dal.
Tutu nuyu naa la. Tutu, na nga def?
Dafay gën a
Aussi dana tax mu am nget gu neex, parce que xet ak nget bokkul aussi. Léegi jigéen ñi ci utiliser.
Bada, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw, Tutu, waaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu aussi ñi lay seetaan. Man benn kàddu rek laa am lu may sànni si sëriñ bi.
El Hadj, merci waay, El Hadj, merci. El Hadj Boubacar Diatta, merci waay. Waaw.
Ba
I don't think.
Loo signé pétition, balaa ñuy génnee doomu aadama bi dañ koy teg fu leer. Parce que dañuy bañ ëllëg Ahmed Cissé moom tamit dal seen kaw. Ahmed Cissé defu fi loo xam ne war nañ ko yenu yóbbu ko Sénégal. Bu ko neexee live, bu ko neexee wax lu ne, mais xam nga lu ñuy tere? Ngay wane taatu jaambur ci internet. Wane adresse su Bada, ne Bada fii la dëkk. Parce que ki nga xam ne am na problème ak Bada mën na ko dem fekki këram, def ko dara. Kon loolu la ñuy éviter. Mais duñ ne da ngay signer pétition rek, ñu foog ne pétition da ngay ñëw rek ëmb nit ki yóbbu. Bada, ñun fii la ñu nekk, xam nañ lu fi xew. Mënaluñ ko dara, mënaluñ ko salaamaaleykum. Ahmed Cissé moomu di wax ak yow xam na ay droit am, te xam na ne américains yi mënaluñ ko dara. Tey bu fi defoon loo xam ne musiba la, américains yi ñoo koy njëkk dem fekki fa mu nekk. Defu fi, waxu fi, yàqu fi dara. Nit ku baax la, gor la, garmi la. Bada, Ahmed Cissé kenn gënu ko, sama baat ci kaw. Gis nga nit, balaa ngay wax ci moom dafay fekk danga ko xam. Bada, tey min miinuma la, réseaux sociaux moo tax ma xam la. Tey bu ma toogoon ñuy wax ci Bada, am naa lu ma mën a seede si yow, parce que yow maa ngi dugg sa live chaque jour di wax ak yow, xam naa lan nga capable. Kon nañu bàyyi doomu jàmbur. Moo tax lii laay wax, lu tax ñun ñu soxor, ñun nit ku ñuul, pour lan?
Billaahi,
Du ñun ñëpp nag, doo généraliser.
Du ñëpp, mais sénégalais ci boppam dafa am ñoo xam ne seen xol dafa soxor, dañu iñaan, bon, bëgguñu kenn avancé.
Cheikh Ahmed Cissé mi ngi def li muy def. Ñun sunu nit la, bu ñu neexee ñu ñaan ko ne ko Bada, bàyyi li ngay def, neexuñu, te pourtant dañuy dugg sa live léeg-léeg nga def dara, ñu ñaan la nga may ñu. Ahmed Cissé day def dara léeg-léeg ñu ñaan ko mu may ñu. Nit nit kese nga. Est-ce que daf fi def di génnee taatu nit ñi? Est-ce que rey na fi nit? Musu ko fee def. Dara du ko dal Cissé Manding Mori, man maa ko wax sama baat ci kaw. Gis nga bëgg nit, boo ko bëggee da nga koy wane ba au fond.
Man maa ko bëgg te gisuma lenn lu may séparer ak Ahmed Cissé. Sama nit la, sama baat ci kaw. Nit ku baax la, nit gënu ko. Goro ngi noonu, garmee ngi noonu. Loolu laa am ci lu may wax Bada. Di la jaajëfe yow Bada, nit ku baax nga yow tamit. Parce que combat bi, yow bu fekkoon ne Cheikh Ahmed Cissé nekkul ci yoon, yow yaay njëkk a teg sa tànk ci lii.
Lu leer, billaahi.
Mais boobu ba léegi yaa ngi taxawu di ko jàppale. Pourtant mayu la dërëm, waxu la ne génn live Mais injustice ngay xeex.
Dëgg la.
Parce que injustice ngay xeex.
Dama xam Adamo ak Soko. Ay vues la ñuy bañ, ku leen ëppalee vues moom la ñuy bañ.
Billaahi.
Du nu nelaw. Waaw.
Dëgg la.
Adamo boo amee ay vues da lay attaqué. Def na ko fi ku ne, ay jaw këcëb ak ku ne, ay Fatou Ndiaye ak ku ne, da lay attaqué, wàññi la, dammat la. Moom loolu la xam, loolu la bëgg. Waaw, du nit ku baax. One Park, thank you so much. Adamo du nit ku baax, dama ko xam. Waaw, du nit ku baax. Doomee xaram la.
Jërëjëf Bada, maa ngi bàyyi ñeneen ñi participer. Jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Allo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo.
One Pack, thank you so much, One Pack. Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, sos sos.
Ok. Asalaamaaleykum Bada.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sos, naka moom?
Jaama rek, naka nga def?
Ñoo ngi lay fay.
Ok, so man Gambian la, right?
Waaw.
Waaye comme man li ma wax mooy competition bi gars yi def nañ ko ba pare. Who is it? Bala, maa ngi jégalu. Yes. Sure. Petition bi.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi petition bi, ndegem gars yi def nañ ko ba pare. I'm sorry. Léegi li ma wax mooy, comme yow yaa ngi live te yow cheikh bi moo tax nga ñëw si live bi. Léegi ñoom bañal tudda seen tur yi rek, comme xale yi jigéen yi def pétition bi. Comme xale yi jigéen ñi def pétition bi, bañal rek, bul tudda seen tur yi, parce que mun nañ laa record yóbbu ko as a evidence ne xoolal moom cheikh bi moo yónni kii pour kii mu ñëw mu wax ne ñun lii la ñuy def, lii la ñuy def. Xam nga li may wax?
Waaw, man moom dama man mënu ci man sarab ndey man kay moom.
Waaw.
Mënu ci man. Yow moom yow sax dalal sa xel, dalal sa xel bu baax a baax a baax.
Waaw, léegi yow
Yow moom mun nga li ngay xeexal cheikh bi.
Oui, man fii ma toog laay toog di xeex ak ñoom biir Amérique, di def samay vidéo, ñu koy envoyé ñoom seen avocat mu koy gis, justice su Amérique di ko gis. Barke Seydina Muhammad.
Waaw, waaye comme bul tudda seen tur yi rek, parce que loolu am cheikh bi mun na koo yokkal problème, parce que ñoom mun nañoo dem ne juge bi ne ko yow cheikh baa la yónni, te fekk cheikh bi yónni
Non, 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 déedéet, wuy ma, xoolal pétition baa ngi nii, xoolal, xaaral ma la ki ma envoyé, nga xam ne man jotee ma ak dara cheikh bi, xaaral ma la ki ma envoyé pétition bi, xoolal dama lay wan, xoolal fii, du mën nga lire, dama lay, xam nga kii moom bindu tur, déjà taalibe rek la bind, taalibe Serigne Saliou Mbacké. Xoolal dama lay wan, mi ngi nii, kii moo ma envoyé pétition bi, mi ngi nii, xoolal jëmm ji moo ma envoyé pétition bi, dama lay wan ak yeneen Gambien yu ma envoyé. Man ci réew mi laa dëkk, man dara raw.
Man mii sax maa ngi nii, man America laa nekk sax, anyways, man tam America laa nekk.
Moo nekk nii, xoolal, xam nga tubaab bi dañuy topp preuve, man dama am samay preuve, man xoolal, ñeneen ay étranger ñoo ma envoyé pétition bi, envoyé ma preuve yi, envoyé ma ñi signé. Man bu ma duggee ci lien bi xam naa ñi signé, gars yi ñoo koy dagg di ma envoyé benn par benn. 660 personnes yi signé yëpp xam naa leen ñoom ñëpp. Ku ma ci bëgg a doxaan sa ndey dinaa doxaan sa ndey, ñoom ñëpp xam naa leen. Man ragal ma loolu ay
Pour lifi ni pour chef bi rek, pour ñu gën a aar chef.
Loolu cheikh bi nekku ci, parce que ñun ci réseau yi la nekk. Lu xas a dugg ci réseau yi ñëpp a ciy jot. Ñoom pétition bi ñoom ñoo ko dugal ci réseau yi, ñoom ñoo ko jël di la ko envoyé, maanaam di ko envoyé par WhatsApp. Yow bu la neexee, man fi ma toog nii, su ma bëggoon a signé, fi ma toog laay dugg rek daal di signé. Parce que boo duggee da lay laaj sa tur, laaj la sa sant, nga dugg daal di def signature, envoyé ko, jeex na. Avocat bi daal di koy jot ci saase moom fi mu toog. Donc pétition bi noonu la.
Pétition sax nit ñi mun nañ koo signé sax, waaye su fekkee ne sax gars yi dem nañ si loi, loi bi du nekk ñoom seen côté, du nekk si côté sëñ bi. Ñoom ñëpp dañoo indi, ñëpp ay indi ay preuve, ñoom ñëpp ay indi ay preuve yoo xam ne loolu naa tax ñu jël sëriñ bi yóbbu ko. Sëriñ bi mënuñ koo jël rek yóbbu ko noonu, parce que ñoom def nañ pétition te indi wuñ preuve. Léegi ñoom foog ñu am ay preuve pour loolu.
Waaw, dëgg dëgg, vraiment kon mu neex ba.
Waaw, man loolu rek laa amoon lu ma doon di wax. Baax na, jërëjëf.
Dëgg la de. Non, na sa xel dal, na nga kontaan. Ñii mënuñu dara.
Baax na.
Dañuy wër di wax rek. Merci waay.
Mun ngeen maa wàccee, jërëjëf.
Jërëjëf. Sénégal, Sénégal neex na, nuyu naa la. Sénégal neex na.
Ah, sëñ Bada.
Ci loo ne, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Bisimilah, waxal si.
Waaw, sëñ Bada, nga foog ni affaire yi dëgg la?
Lan ci?
Kii nga foog ni piègeul gaa yi?
Ah, man de mën naa am, waaye man su ma amoon loolu sama yoon nekk. Man daal li ma gis laay wax.
Piège de la foog ni moom lay doxal nii, xam nga dafa bëri pexe.
Ah waaw, mën naa nekk de. Du ma la dédd, du ma la wedd.
Affaire yi daal moom des si ndànk rek.